Waaw, Modou Ama moom instant yii nii ñoom ñaar ñaari gaynde la rek yu xiifante.
Mais si nga Ama Baldé.
Si waaw, ñaari gaynde yu xiifante la, parce que kenn ku ci nekk boo gaynde gu nekk bu nekkee territoire am, kenn nangu la dugg ba kenn Yàlla def tey ji ñu sànni leen benn bëy ci digg bi, kenn ñoom ñaar ñëpp ñu war ko ñëw jël si ndoo. Kon xam nga loolu c'est la bagarre, ah voilà, parce que comme ñoom ñaar du mën a yomb quoi, du mën a yomb parce que am na lu nekk ci Ama, am na lu nekk ci Modou, parce que te làmb jooju man gisuma ci ñàkk fayda bu ci am, duma ci gis ñàkk fayda bu ci am quoi, parce que tey jii waaw, parce que Ama dafa am lu mu bëgg, mooy li Modou yor. Modou tamit dafa bëgg tamit réserver boppam ba titre bi mu yor mu bañ a génn ci loxoom, te lim soxla la Ama bëgg. Mu doon ndaw loo xam ne moom it waa Pikine dañ ko yàpp yónni ko yàkkamti ko, yaa ngi dégg, mu war a dem tamit ci yónnin bi ñu ko war a kii, te tamit waru ci def zéro faute, warul faxastalu. Waaw, parce que warul faxastalu quoi. Modou moom it war ci Ama Baldé moom it waru ci mën a am def benn erreur, parce que tey jii et ci analyse laa lay wax daal, parce que tey jii boo ci am na ci yoo xam ni combat yoo xam ni boo ci génnee, soo ci génnewul ak ndam rek, maanaam gars yi dañ lay sonal, xaw ma nag ba xam, mais gars yi dañ lay ñime et ñi la daawuloon song dañ lay commencé di song. Waaw, parce que lamb moo demee noonu, parce que tey jii voilà moo tax fi ñu toll nii dañuy xaar gars yi dajji bunt bi rek ñu commencé la pénétrer, voilà.
Ok, loolu moo contexte bi. Léegi bu ñëwee ci biir combat bi. Bu ñëwee ci biir combat bi, côté bu ñëwee ci biir combat bi, ñoom avant combat bi d'abord seen morphologie ñoom ñaar ñoo ko jàngatee?
Kan?
Seen morphologie ñoom ñaar, seen bind daal.
Seen kii.
Seen physique ak seen masse.
Waaw, bu fekkee ni ci wàllu physique bi moom, xam nga Modou li muy préparé ci physique amul. Modou c'est un athlète. Modou moom dafay kii comme joueur buy préparé wu. Moo tax voilà combat am lu muy gën a yàgg moom mooy ëpp avantage. Moom combat am lu mu gën a yàgg moom moo ëpp avantage, parce que dafay pare physiquement, daf koy pare quoi, dafay pare.
Mooy loolu.
Waaw, moom day pare moom physiquement, parce que xam nga combat ci jeexantal ba la, parce que yenn saa yi nga song combat yaakaar ne day gaaw, fekk ne mais combat moom daanaka defe naa ne buñ la nee combat rek lépp ngay pare.
Kon combat bi bu yàggee Modou lay arrangé.
Waaw, combat bi bu yàggee, parce que tamit xaw ma tamit lu Ama di indi, parce que Modou mbër mu koy daan il faut nga pare physiquement, parce que di nga il faut nga ñeme tamit. Làmb nag dafa am nu mu tëddee, da ngay pare tey mu gaaw, fekk mu ñëw mu yéex. Waaw, mais da ngay pare lépp quoi. Ama tamit moom dafa nekk mbër moo xam ni tamit et damaa yaakaar ni moom xaar bu yàgg arrangé wu ko.
Xaar bu yàgg.
Waaw.
Waaw, moom bëri moom day ñëw rek.
Waaw, Ama moom Ama frein bu dagg la moom. Ama moom frein bu dagg la, parce que moom bu arbitre ne prip soo ko mënul tenir, am na ci bëreetam moom soo ko mënul tenir waaw.
Bëri bu doy waar la yor.
Waaw, bëri bu doy waar la, parce que moom parce que il est très dafa am vivacité quoi.
Vivacité, waaw.
Waaw, parce que moom xamul xaar quoi. Man boog ci li ma gis boog Ama Baldé combat bu mu taxaw lu yàgg, ah non non, waaw.
Combat donc du taxaw di xaar.
Déedéet. Waaw, parce que xam nga ndaw bu ñu la yónnee yàkkamti la, maanaam da nga naan man damaa war a daw dem dikk. Voilà nag damaa xamul nag bu demee la mu fay fekk.
Fay fekk.
Waaw.
Mais face à Modou tey bu ñëwee ñëw lu ñëwee dal ci kaw Modou, lan la fa nar a jëlee? Modou am na ay uppercut, day xeex boo day xeex de.
Waaw, xam nga tey jii mbër mu mel ni Ama Baldé damaa ragal ni ragalul ay dóor te ndaw la, ragalul dóor te am na jàpp, te bu xësee ba kii maanaam bu lu mu tatafu moom moo doo yam ñoom ñaar, parce que bu ñu xësee ba songoo dañuy appliquer, kii day bëre day xeex, kii tamit day bëre day xeex. Kon ñaar ñooñu bu ñu dajee maanaam kon foofu defe naa ni dara du mën a yomb foofu quoi, dara du fa mën a yomb.
Xeex bi nag, xeex bi avantage ci ñaari côté yëpp.
Ci avantage bi ci xeex bi Modou moo ci ëpp kii, moo ci ëpp sens quoi, waaw. Modou.
Kon nga Modou moo ëpp avantage ci xeex bi.
Ci xeex bi moo parce que moo dafa nekk mbër moo xam ne tey jii booy buy xeex ak yow du taxaw. Tey jii bu xamee ni yow mi da nga jël décision pour bëreek moom, buy xeex ak yow du taxaw, day def ay jeu de jambe.
Waaw, day def
Waaw, parce que loolu tamit stratégie la quoi.
Stratégie la.
Waaw, parce que tey jii mbër mun nañu ku mel ni Ama Baldé, nga xam bu arbitre ne pirip jàmm jeex na, maanaam kon kooku ah xaw ma ndax day taxaw, xaw ma ndax da arbitre bu ne pirip day song wala day taxaw, mais Ama man xamee moo ko taxaw daal, xamee moo ko taxaw.
Xam nga woo taxaw.
Déedéet.
Combat bi est-ce que tey ñu naan bu arbitre si, est-ce que bu jour combat bi ëppante doole mën na ci am, nga xool laa xam ne fii yéen ñu ëppante doole?
Ndax ñu ëppante doole?
Ëppante doole, waaw.
Non, doole parce que lépp ci préparation bi la rek, parce que tey jii Modou xam na ni combat la am, ndax ki mu am xale la, yaa ngi dégg. Kon tey jii Modou moom du bàyyi dara, te Ama moom it dafa xam ne tamit ki mu am nii ah bokkul ak ñi mu daan am, bokkul ak ñi mu daan am, parce que moom it foog mu liggéey, foog mu liggéey lu metti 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 bu bëggee daan Modou Lo. Waaw, Modou ku ko bëgg a daan foog nga liggéey lu metti, waaw, comme moom, waaw, moo la koy may quoi, nga ñemee lu metti, waaw.
Mais kaaw mën na ci am.
Waaw, lépp mu ngi ci parce que ñaari déggoon nee naa la ñaari gaynde bu ñu dajee xalaatal lépp. Waaw, lépp mun na ci am parce que làmb ji mën na jeexee ci gën a muus, ci gën a muus mën na jeexee ci bëre, mën na jeexee nag ci bëre, mën na jeexee ci kaaw, waaw.
Ci bëri wala ci kaaw.
Mun na jeexee ci bëre wala mu jeexee ci kaaw quoi.
Mais boo ci gën a yaakaar, bëri wala kaaw? Boo ci gën a yaakaar fa lay jeexee, ci bëri wala kaaw?
Non de, ci bëre lay jeexee.
Ci bëri.
Ci bëre lay jeexee parce que lu ñu xeex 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 xeex, mais bu ñu jàppantee rek kii dina am quoi.
Jël dina am.
Jël dina am, waaw, foofu moom.
Na lamb ji gaaw lay doon, loolu moom ku ma seetu loolu may wax. Waaw, lamb ji day gaaw.
Waaw, mais mooy li ma la wax rek, parce que de bu ñu bëree rek day gaaw, suñu bëree ñoom ñaar day gaaw quoi. Xaw ma nag ñu indi leneen, mais bu ñu bëree amul calcul, ah bu calcul amul làmb jooju moom kum neex nga reere jiwaat sa kër.
Nga sa kër.
Waaw.
Loolu yàgg bu ñu guddal amateur.
Déedéet.
Fu la kay moom wax dëgg am nañ ko. Léegi ñu pare ci boobu, li ci am na solo trop, dañuy dem ci Balla Bombardier. Balla Bombardier bëri woon nañ, Bombardier daan ko. Ñu war a deuxième fois fii. Deuxième ñu war bëri waat deuxième fois.
Waaw, maa ngi seetaan seen signature. Balla Gaye na ko am nga combat. Bombardier wax ko ne ko nag dañu bëre woon ma daan la, ñu ne nga ne da nga feebar, mais lenn laa lay ñaanal, na nga wér péng. Waaw, loolu la ko Bombardier wax. Waaw, mais nag làmb jooju tamit mooy li ma lay waxaat rek, et Bombardier ak Balla Gaye tamit foofu tamit ci sama analyse laay xool, Balla moom mooy appliqué. Waaw.
Loolu ñu def combat bi.
Balla su moom mooy appliqué, ndax moom bii passé moom lañ jëli, te bii dama yaakaar ni Bombardier am na lu ko daloon ci Eumeu Sène, su defaatee calcul dootul dem de. Bu defaatee calcul dafa dootul dem.
Dootul dem de.
Waaw, parce que mais làmb jooju bu Balla Gaye bëggee am dara moom day dem wuti, moom mooy wuti, moom moo soxla, mais parce que bu taxawee Bombardier taxaw làmb jooju maanaam parce que voilà.
Léegi nan la war a wutee? Dafa war a dem wuti xeex wala dem wuti pour warut song?
Waaw, mais Bombardier moom xam nga képp kuy bëreek moom ne ko kaa ñu xeex, li nga naan woo nga naar ci guuxum soow, parce que lenn rek nga mën, lenn rek nga mën mooy foofu naxante la, foofu naxante la rek, parce que làmb ji am na fooy xam ne fooy toll kaa ñu xeex xeexuma ñu jiwaat loo xam nga curux carax rek lenn moo loolu moo fa nekk, curux carax moo fa nekk xam nga.
Kon Balla ci lu la war a indi daal si combat bi?
Waaw, parce que waaw bu parce que Bombardier man dama gis ni tey jii du mbër moo xam ne tey jii ku ñuy déglu. Waaw, du mbër mu ñuy déglu, du mbër mu ñuy déglu quoi, parce que Balla dama yaakaar ni moom boog moom la làmb ji jaral moom mu dem appliquer.
Balla.
Waaw, moom.
Moo war a dem appliquer daal.
Waaw.
Mais différence de taille bi nag ak poids bi?
Non, parce que Balla Gaye bëri na ak moom, xam na ko, ñoom ñaar ñamante nañ quoi, xamante nañ quoi, waaw, voilà, xamante nañ bu baax quoi, parce que tey jii bu fekkoon ni tey jii da doon xool ci ay poids ak yooyu noonu, kon du ko jël ci premier combat bi quoi.
Guy gi Reug Reug.
Waaw, yaa ngi soog a wax làmb.
Maa ngi soog a.
Waaw, parce que dama xam ne ni tey.
Modou Lo, Eumeu Sène combat, Modou Lo Ama Baldé combat royal jaar fi nga ne ko waxoo loolu.
Non, làmb jooju déggoo li ma la, parce que Reug Reug dafa am lu mu wax te maanaam moom it na def attention bu baax quoi. Waaw, na def attention ndànk rek, parce que mbër la, mbër làmb yëpp làmb la, mais mbër la am, parce que adversaire bu ñu la ko joxee, même lu mënti am, yow defal ndànk rek, dem ak sa xel quoi. Waaw, parce que Guy gi champion la tamit, Reug Reug champion la, mais làmb jooju li ma la ciy yëgal moom, amul làmb buy bu buy buy bu koy amul lu koy tardel quoi. Ñoom ñaar ñooñu, làmb jooju buñ jàppante, première jàppante, chute day am.
Chute day am.
Waaw.
Guy gi lan la war a moytu si Reug?
Ci Reug.
Guy gi waaw, lan la mën a moytu si Reug Reug si combat bi?
Mu teel ko jàpp.
Guy gi teel a jàpp.
Moom Reug Reug, parce que ñoom ñaar ñëpp ay jàppkat lañ. Waaw.
Ay jàppkat lañ de, waaw.
Voilà, ñoom ñaar ñëpp ay jàpp, parce que guy gi maanaam atu bi mu gën a am moom it bëri jàpp, mën na jaxasoo, parce que booy xool combat ak nees def na lu ne, bëtt na ko, taxabal na ko mu jéggi. Xam nga champion la de, dafa mën a bëre. Reug Reug tamit waxi nopp daal. Mais làmb jooju moom dama yaakaar ni daal du yàgg bu ñu jàpp, parce que dañu xiifante tamit ñoom ñaar quoi. Dañu xiifante te tamit Reug Reug dafa am fu mu jëm teg fa bëtam daal, loolu moo tax waaw.
Kii nag Boy Niang Tapha Tine.
Yee.
Boy Niang Tapha Tine.
Waaw, làmb ngi noonu tamit. Waaw, parce que combat yi ñu tëgg nii ci année bi yëpp moom dafay daanaka bu làmb dee woon, làmb dekkiwaat na, làmb dekkiwaat na quoi. Waaw, bu làmb dee woon moom, làmb dekkiwaat na, parce que loolu moom, parce que liñ doon jooy ci ay combat yëpp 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 yëpp, daanaka ci année bii moom kenn dootul waxati dara daal.
Maa fu mu nekk.
Waaw, parce que loolu moom déggalu ma la, parce que loolu fu gars yi dañ ko daan am ay deux saisons lañ ko daan am, bu mbër mi bëree balaa ñuy bëre mi, loolu ñu boole la ko ci benn saison. Defe naa loolu moom tàkkusaan yooyu moom amul benn kii daal, waaw.
Léegi boo Tapha Boy Niang ñoo ko jàngatee combat boobu?
Waaw, Tafa Boy Niang, làmb jooju.
Ñu bëri kenn da bu nga bëri Tapha Tine wala Boy Niang?
Non, Tapha Tine ay mbapat lañ daan daje rek, mooy sa moom mbapat lañ daan daje quoi, ñoom bëriwuñ quoi, waaw.
Léegi Tapha Tine lan moo ko wax combat bi nii? Lan Boy Niang d'abord léegi njëkkee ba pare, Boy Niang lan la war a indi ci combat bi contre Tapha Tine?
Boy Niang ci làmb jooju daf ci war a indi doole ju bari.
Loolu ju bari.
Waaw, war a indi doole ju bari, yaa ngi dégg, pare tous les côtés. Waaw, parce que ki muy bëreel tamit làmb dafa am fu mu ko toll woon, yaa ngi dégg, xaw ko rëcc tuuti, te tamit moom it ay erreur waratu ko daal, parce que ci combat bi mu jógee fi ñu toll nii moom daanaka booy xool ci defe naa ci Yékini Junior la mujjee, ci la mujjee. Voilà, parce que foofu tamit moom am na ci atu daal foofu noonu, parce que man ci sama xalaat bu gàtt daal, Boy Niang làmb jooju il faut que mu def attention, parce que pièce donc la mën a def pour am Tapha.
Piège, mu teg piège daal.
Waaw, piège, waaw.
Doole ju wóor pare bëree xel daal.
Waaw, parce que ki muy bëreel, macha Allah, gudd na, yaa ngi dégg, te maanaam tey jii kooku ki nga xam tey jii da la ëpp relance, yaa ngi dégg, ëppoo ko doole ñaari yoon, kon maanaam kooku kon naxante rek nga mën a def ak moom, mais du lu ñuy parax parax, ndax Tapha Tine du ko ñuy tafaj tafajee de. Xëy na am na ay erreur yu mu jot a def, parce que te loolu yëpp te fi mu toll nii fa mu fi mu ngi fi mu nekkoon sax, mais dafa war a dem dugaat ci yeneen kii daal.
Ci beneen niveau la war a.
Ci beneen niveau la war a dugaat quoi.
Ok, léegi pour léegi Tapha Tine nan la war a bëree moom?
Tapha Tine, waaw, Tapha Tine moom day appliquer, il faut que mu appliquer, parce que tey jii moom warul Tapha du mbër mu war a pour taxaw, parce que maanaam daal man ku ma du ma gis nii bu arbitre ne prip, Tapha Tine mbër warul mën a taxaw ci kanamam daal. Waaw, moom mbër warul mën a taxaw ci kanamam, parce que bu dee xeex mu ngi ci moom, am na bëre bi, kon qu'est-ce qui reste? Da ngay appliquer, il faut que mu appliquer quoi. Waaw, parce que loolu daal mooy kii bi quoi, parce que waaw.
Léegi Tapha, looy tàggoo? Am na solo.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, di sant samay mbokk, xam nga, di sant suma andi jàmm yi, di sant suma waa koñ, waa koñ bi yaatu, ak sumay nijaay yi nekk fii, ñoom Simbaay, ak sumay fans club, ay ñoom sama staff quoi. Waaw, ñu di ak di wax écurie Boy Bambara, booy yëpp ñu ñëw. Xam nga, xam naa ni comme saison bi Yàlla def na li mbër yi doon jooy, ah, Yàlla te teggi na ko. Yaa ñuy wax alhamdulilahi rabil alamin, di ñaanal suñu papa Alioune Sarr tamit, xam nga, comme moom it defar na làmb, xam nga, ñu koy ñaanal, dafa defar làmb. Waaw, xam nga nit moom lu ñombar gàtt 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 nangul ko dax mën a dawam ak gudd noppam, parce que defar na ci làmb. Waaw, ñi ñaan Yàlla tamit kii fii Yàlla teg moom it yéen bi oyof ci kawam. Xam nga, di wax daal, man maa ngi ne sumay fans club ñu pare te xam ne ni man maa ngi nii, parce que atum ren laa la wax de, incha Allah ci kàttanu Yàlla, ku tëgg Tafa Boy Bambara doo ko rëccu. Atum ren ku tëgg Tafa Boy Bambara doo ko rëcc, ndax ñu ngi tàllal promoteur yëpp loxo, ñu ngi tàllal suñu papa Gaston loxo, xam nga ñu ngi koy tàllal loxo daal. Ñu ngi maa ngi tëjee lii di nuyu suma yaay Ndeye Saly Diop Dieng, ministre de la femme. Xam nga, moom mu ngi ñuy jàppale. Xam nga, moo tax ma ne la nañu promoteur yi ñam, ku ñu ñam doo ko rëcc, ñun écurie Grand Dakar. Waaw, ñu ngi.
Dinañ la dégg fii moom, làmb gaay, làmb du dara doon raw.
Waaw, incha Allah. Te tamit di la remercier ci déplacement bi nga ñëw fii, xam nga, di la masawu quoi, parce que xam nga, comme dama nekkoon ci liggéey, am na ci liggéey yoo xam boo ci nekkee maanaam moomoo sa bopp daal. Voilà, loolu moo tax, loolu moo ñu xawoon tënk. Maa ngi jégalu bu baax a baax baax.
Làmb moo ñor fu ñu acteur làmb nekk tey soxla, incha Allah nañ def.
Di woo ñëpp daal, maanaam NGB bi, ñaar tali, Biscuiterie, Grand Dakar, xam nga, Waago Ñaay, HLM, ñëpp ñu wax leen nag ñu ngi pare lu rëy fii ci Grand Dakar. Ñu ngi ubbil ñëpp, ñu ngi wax ñëpp nag ñu ñëw ci écurie bi. Ubbi nañ bunt yëpp, fépp fu waay bëgg dugg nga ñëw dugg. Lépp lu waay bëgg a xalaat pour écurie Grand Dakar, pour mu jëm kanam, mu jëm kanam.
Caat mu ngi fi ba léegi ah.
Waaw, caat mu ngi fi di pare combat am, di ko ñaanal ndam ak xale yi Grand Dakar yëpp ñi am combat, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di remercier daal. Waaw, di la sant bu baax quoi.
Wax waa Grand Dakar ñu abonné.
Waaw, ñu ngi leen di wax ngeen abonné ci Ci yéen waa Grand Dakar, man Tafa Boy Bambara maa ngi leen di wax ngeen abonné ci site bi muy 4appuis.
Waa Grand Dakar.
Merci beaucoup.